Waaye ginnaaw bi mu amee bokk gu baax googu nga xam ne alxuraan junj na ko ne wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbihi wala si xabusa laa yaxruju ila nakida. Waaye dañut nag di sakkul boppam aw yiw, waaye di sakkul boppam nag martaba ci yàlla. Taxoon nag bi nga xamee ne waajuram yooyu meññ nañ ko, mu fekk waajuram bu góor di Ahmadu Soxna amoon daara ju mag daan jàngale. Ndax xam nga maam maanaam jàngale doon def, waaye Ahmadu doon jàngale. Mu jàngal soxna si ci alquranul karim ba mu mokkal ko nii gën jaa rafete nu mokkal, mu jàngal ko xam-xam ba mu xam téere yi nga xam ne ku ci jaar da nga mën a sellal sa digg ak sa borom, muy xam-xam yi am njariñ rek, ba mu pegg ko moom soxna Soxna Mbàkke. Kon bokk na famille bu baax, waaye nangu naa jàng nag, ñu teg ko ci yoonu jub nag, yar ko ci diine ba màgg nag mati dem borom kër, ñu jox ko nag góor gi ñu wax, ñu jox ko góor gu ñuy wax ma buso awa.